Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar, ñoo ngi leen di ndokkeel ci bis yu tedd yi ñu nekk, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk. Ñu ñëwaat ci jotaay bi ñuy ànd mu jëm ci njàngaleem sëriñ bi, sëriñ bu baax bee baax, sëriñ bu boobu di Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa arda, kooku nga xam ne léppam gëneel la, léppam baax la, léppam njëriñul mi def yëpp la. Tey jii nag ñu dellusi ci njàngaleem sëriñ bi, waaye ñu jëmale ko ci lu yitteel lool, loo xam ne yitteel na mboolem ñi nga xam ne samp nañ kër ci ay góor ak jigéen, waaye yitteel na ñi nga xam ne sampaguñ ko te fas ko yéene def, te mooy lenn ci ay teggin yoo xam ne ñaari way dencante yi war nañ koo bàyyi xel, moo xam ku jigéen ki la muy soxna si wala ku góor ki la muy borom kër bi. Lenn li ñu di ko jëlee ci ndénkaan loo xam ne sëriñ bi mi ngi ko dénkoon soxna Penda Diop, waaye rek mën nga ne mi ngi ko dénkoon mbooleem képp koo xam ne ab jullit bu jigéen la ci nu mu war a nekkee. Mu waxoon ko ne ko na nga fexe ba bul sàkku mukk topp Yàlla te doo ci boole waale toppaale sa borom kër bu ragal Yàlla boobu nga nekkal. Mooy kon borom kër bi nga xam ne dafa tege ci yoon te diglewul lu dul lu lislaam digle, terewul lu dul lu lislaam tere, kooku dafa war ci borom, ci soxna si, mu topp ndigalu borom këram boobu. Li fekk digalu ko lu suñ borom tere wala li fekk terewu ko lu suñ borom digal, dafa war ci soxna si mu topp ndigalul borom kër boobu. Ne ko na nga xam ne nag soxna yi seen jihaad dëgg-dëgg mi ngi ci topp seen ndigali borom kër yooyu ci lu amut sikki sàkka, amul werante. Mooy soxna si na xam ne yool ba góor ña di jëlee ca buñ ŋàbboon jaasi dem di xeex ci lislaam, moom bu toppee ndigalul borom këram bi nga xam ne lu baax rek la koy digal, di ko tere ab safaan rek, mu topp ndigalam te Yàlla rek tax, na xam ne moom yool boobu la cee jëlee moom soxna si. Kon yool bu rëy rëy la boo xam ne ci ngëneel yi suñu borom jagleel jigéen ñi te jagleelu ko góor ñi ci lañ bokk. Loolu noonu wax ko ne ko it na nga xam ne fépp foo xamee ne borom kër bu tege ci yoon gërëm na soxnaam, suñ borom dana gërëm soxna soosa ngir ngërëm loolu nga xam ne borom këram gërëm na ko. Te xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu waxoon ne jigéen saa bu jullee julli juróomam, fonk weeru koor, sàmm ay cëram, topp ndigalul borom këram, bu ëllëgee bu faatoo aljana bunt yi dañoo bari ba bunt bu ne am na ñu fay duggee, waaye soxna si def loolu moom dañ ko naan xoolal bunt boo bëgg nga duggee fa. Kon loolu day wane rek wàccuwaay bi nga xam ne topp sa ndigalul borom kër bi nga xam ne digalu la lu dul li lislaam digle, loolu solo si nga xam ne am na ko ak ngëneel li nga xam ne am na ko. Ne ko it borom kër bi tege ci yoon saa bu gërëmul soxnaam, kooka loola mën na ko yàqal lu bare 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 ci ngërëmul suñ borom la muy sàkku, wala iyaazu billah. Daan ne ko nag na nga xam ne kenn munta mucc ci mbugalul suñ borom lu dul ne ñeent yi mu lay bëgg a wax moom da ko ba, muy ñeent yi. Bu njëkk bi mooy wax lu amul, ñaareel bi mooy rëy, ñetteel bi mooy nay, ñeenteel bi mooy ñaaw njort. Ne ko ñeent yi moom nit munta mucc ëllëg lu dul ne daa ba ñeent yi ci kaw suuf. Kon ñeent la yoo xam ne góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ci bokk moom dañ ko war a watandiku seen kem kàttan, te mooy wax lu amul ak rëy ak nay ak ñaaw njort. Loolu kon lu am solo la loo xam ne waras na ko bàyyi xel. Ba léegi it bokk na ci li sëriñ bi di dénk soxna yi nga xam ne ñu ngi ci néegu sëy, loolu nga xam ne waxoon na ko soxna soosu nga xam ne dafa dëkkoon ci biir kër sëriñ bi, ñu am kuñ ko may mu dem fa sëyi. Ba mu fa sëyee nekk fa ab diir, xëy na am na metti na ca moom daal li ni sëy baaxoo mel rek, mu ñëw ci sëñ bi ndeysaan, ginnaaw mooy kilifaam, jàmbat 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 ba àggal. Nee nañ bi mu noppee sëñ bi ne ko, sëñ bi déglu ko rek, bi mu waxee ba noppi sëñ bi ne ko sëy daal ñaar rek la, coono bu sax dàkk ak naqar wu sax dàkk. Ne ko sëy ñaar rek la, coono bu sax dàkk ak naqar wu sax dàkk. Ne ko te nag gor day nangoo muñ coono, jullit day nangoo muñ naqar. Ne ko gor day nangoo muñ coono, jullit day nangoo muñ naqar. Ne ko te xam ne boo dee ku ñu tudd di ma tudd, yaar yooyu di nga ci doon lenn, mooy di nga doon gor baa nga doon jullit. Ba mu ko waxee loolu nee nañ soxna si daal tàllal loxoom ne ko ñaanal, mu ñaanal ko mu daal dem. Nee nañ ba mu demee sëñ bi ña fa nekkoon mu wax leen ne leen ku ci amati kuy dem kër na ko defal loolu mu doon ab yóbbalam, mooy na ko xamal ne gor day nangoo muñ naqar, jullit day nangoo muñ, gor day nangoo muñ coono, Jullit day nangoo muñ naqar. Ne leen ku ci amati kuy dem kër rek na ko defal loolu muy ab yóbbalam. Kon soxna yi it loolu baax na ñu bàyyi ko xel, xam ne lii tax bu ñuy dem kër ñu tiim leen, muur leen, léemu leen, ne leen na ngeen muñ, mooy dañu xam ne faw danañ fa gis lu leen naqari. Waaye ñu lu ci ñëw rek nañ ko delloo ci ñaar yooyu sëriñ bi wax ne daal gor ne ci ne sëy moom ñaar yooyu rek la, coono bu sax dàkk ak naqaru sax dàkk. Te gor day nangoo muñ coono, jullit nag day nangoo muñ naqar. Te ne leen képp koo xam ne dañ may tudd di nga tudd ñaar yooyu, dañ lay tudd di ma tudd, ñaar yooyu di nga ci doon benn, di nga doon jullit baa nga doon gor. Te waa kër sëriñ bi ñaar yooyu yëpp sax la ñuy boole, mooy doon ay gor, doon ay jullit. Kon loolu it lu jigéen ñi war a bàyyi xel la ci seen néegi sëy yooyu ñu nekk. Waaye terewul nag moom sëriñ bi noonu muy digalee soxna yi loolu it, góor ñi it bawu leen, wax na leen it ñoom it ñuy bàyyi xel àq yi nga xam ne moo dox seen diggante ak soxna yooyu. Te ba ci jiitu mooy jàngal leen, di leen soññ ci jaamu Yàlla, waaye di leen yërëm te di leen ñeewante. Ne leen am na ñeenti jikko yoo xam ne mooy tax ngeen mën a yor jigéen. Neen bi ci njëkk mooy jigéen da nga koy mënal njëkk, di ko muñal, di jëllale tey jéggale. Ne leen ñeent yi ngeen di yor ngir mën a yor soxna, da nga koy mënal njëkk, di ko muñal, di yërëm, di ko yërëm, di jëlale tey jéggale. Ne leen ñeent yooyu la, da nga koy mënal njëkk, di ko muñal, di jëlale tey jéggale. Daal dañ ciy tegal leneen ne leen te xam ne li nga def ci moom bañ jox la ko, boo jëloon fukkam def ko ci càmmiñam la ca kër ga, du tax ñu jox la ko. Mooy kon jigéen ñi mat ñàkk a mat gi ne ci ñoom moo tax ñu leen di jël di leen may. Kon na ngeen bàyyi xel loolu ba tax ngeen di leen yërëm te di leen yiir. Daan leen wax it jamono ju ne di leen soññ ñoom góor ñi ci ñu bañ a xaabaabal ci kilifteef googu nga xam ne góor ñi ñoo ko am ci kaw jigéen ñi, ndax góor ñi ñooy kilifay jigéen ñi ci néegi sëy yi. Waaye nag kilifteef la goo xam ne lu lislaam encadré la, kilifteef goo xam ne ci dëgg rek la tege rek la. Daan na leen wax ne leen na ngeen bàyyi kuñ ci jox soxna mu jàpp ne ab jaam lañ ko jox. Duñ seeni jaam, jaamu Yàlla lañ, dañoo bëgg ngeen ànd ak ñoom jaamu Yàlla ci dëgg. Na ngeen bàyyi kuñ ci jox soxna mu foog ne ab jaam lañ ko jox, duñ seeni jaam, jaamu Yàlla lañ, dañoo bëgg ngeen ànd ak ñoom ci dëgg, di jaamu Yàlla ci dëgg. Kon loolu it ne leen kon lu ngeen leen di digal na fekk ngeen nekk ca, lu ngeen leen di tere it na fekk ngeen bàyyi ko. Kon loolu warteef la ci borom kër mu fexe ba nekk royukaay ci soxnaam tamit te ànd ak moom ci dëgg. Moo tax gis ngeen kooku ñëwoon ci sëñ bi ne ko soxnaam dafa faatu, wal iyaas billah, ne ko kat sëñ bi sama soxna kat dafa faatu, waaye moom ma bëggoon nga ñaanal ko. Daan na ko waaye sax nag yaakaar naa dina baax, xam naa dina baax ndax gërëm naa ko. Nee nañ sëñ bi ne ko ah waaye yow ku la gërëm, yow ku la gërëm? Mu ne ci Yàlla. Sëñ bi ne ko bu ñuy wax naan jigéen bu ko bu góor bu gërëmee borom bu ko maanaam jigéen bu ko borom këram bu ko borom këramam gërëmee aljanaay këram, loolu borom kër bu am ngërëmul Yàlla moo tax ñuy wax, maanaam borom kër bu tege ci yoon moo tax ñuy wax. Waaw, moo tax Cheikh Ibra Fall nee nañ daan na wax ne ah doom jigéen bu ko borom këram gërëmee àddunay këram, nee leen loolu ay wax la rek, daa am lu ñu ci jublu rek. Ne leen ndax monsieur gërëm na madame te teewul ñoom ñaar ñu ànd dem sawara. Waaw, ñaari yéefar yi ànd teewul bu góor ba bég na ci bu jigéen ba te taxul mu amal ko benn njëriñ. Kon jullit bi nga xam ne moo tege ci yoon moo tax ñuy wax. Kon loolu mooy li ñu indi woon tey doon ko waxtaane, muy lenn ci àq ak warteef yoo xam ne war na ci diggante way dencante yi, moo xam soxna si nga xam ne moom lañ yilif ak ku góor ki nga xam ne it moo yilif soxna si, ñu xam ne ci dëgg lañ war a ànd, ci lislaam lañ war a ànd, ci ngor, ci yërëmante, ci xam ne dañuy mottalente, ci ku ne it xam ne sa morom am na loo ko war a yilife, am na loo ko war a yiire, am na foo ko mën a jëriñ, am na foo xam ne jigéen ñi ñoo fa war a taxaw góor ñi, am na fu bari it foo xam ne góor ñi ñoo fa war a taxaw soxna yi. Kon loolu lañu indi woon tey ci jotaay bi, di leen jox daje beneen yoon ci beneen jotaay incha allahu taala. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.